Mbokk nekk ci wala bokk sama nawle nekk ci métier mi. Bu la yëgalee di nga ñëw wala doo ñëw?
Bañ a ko ñëw.
Waaw.
Ku ma yëgal ma ñëw.
Am naa benn xarit bu ñuy wax guy gi.
Ah, guy gi.
Waaw.
Waaw.
Bu la yëgalee di nga ñëw?
Guy gi bu guy gi moom woo na ma, xam naa foofu nga bëggoon laal.
Waaw.
Boo ma laalee foofu dama la ci wuy si.
Bu la yëgalee di nga ñëw?
Bu ma yëgalee damay ñëw.
Moom bu la yëgalee moom.
Guy gi ci boppam bu ma yëgalee damay ñëw.
Ah, mais dégg naa yëgal na la yaa ngi.
Guy gi yëgalu ma.
Information.
Ah, guy gi internet.
Waaw.
Boo ma laajee ma wax la nu mu demee.
Guy gi dafay ngénte.
Day ngénte.
Loolu laa dégg. Dégg naa.
Boo ma laajee ma wax la nu mu demee.
Léegi laaj naa la wax ma nu mu demee.
Boo ma laajee ci cadre guy gi dama la ci tontu. Ndax boobu nit ñi ngi wax te xamuñu.
Léegi Léegi ñëw.
Guy gi dama nekk Saly Mbour. Mu woo ma téléphone. Appel WhatsApp. Dama koy nuyuwaale, sama càmmiñ bu baax la.
Guy gi 95.
Guy gi.
Guy gi Maam Ndiaye la.
Waaw, guy gi.
Yaa ngi dégg guy gi.
Maam Ndiaye la.
Guy gi du people 221 xaw.
Waaw, guy gi Maam Ndiaye la de.
Ok, ba tey.
Acca, allez.
Yaa ngi dégg guy gi woo ma, ma nekk sa Mbour. Guy gi woo ma téléphone, jaal kañ ngay ñibbisi? Du ma wax sa Fanta, jaal la may wax.
Ndeysaan.
Kañ ngay ñibbisi? Ma ne ko ñibbisee gu ma guy gi. Mu ne ma sa carte laa la bëggoon indil. Ma ne ko guy gi su ma ñibbisee dinaa la woo. Man maa ko la. Mu ne ma waa boo ñibbisee woo ma. Man tam ma ñibbisi, sama liggéey ëpp ma doole am na Alima Ndione. Tombeeg may livré chambre à coucher yi. Woowu ma ko. Waaye xanaa bu la Fanta woowu loo war a def?
Woo ko.
Woowaat ko, rappelé ko.
Rappelé ko, gis naa la yaa ngi Sénégal, naa la woo téléphone. Alima Ndione, man nekkuma koo xam damay delloo carte. Man jéeg laa. Man jéeg laa.
Dañu wax ne guy gi daf ko indil carte mu delloo.
Guy gi.
Yow da ngay teel a.
Télé laay wax, en direct laa wax ñi si en direct laay waxee nii ne ko xale yi capturé tee.
Waaw.
Guy gi ba tey nii may waxee ba ma jógee Mbuur su ma ko woowul guy gi war na yëkkat téléphone am woo ma.
Dëgg la.
Guy gi woowu ma, dégguma appel am. Léegi yow Alima Ndione boo déggul appel am looy def ci xew mi?
Dara. Kon lu tax ñuy véhiculer naan daf lay indil carte nga.
Indi lu ma carte. Ma Alima Ndione du ma delloo avance, man jéeg laa.
Dëgg la.
Te nee naa la bu xew boo ma yëgal ma fekk si la ci. Dem ci ba mu jeex gor si sama bakkan.
Dëgg la.
Boo ma yëgalu nag sama poche bi mooy diis.
Dëgg la.
Kase kenn indi lu ma carte.
Kon à partir de tey nag Fanta nee na kenn indilu ko carte, yëf yi nii la demee.
Léegi ni ko gars yi interprété moo baaxul parce que dañu ni guy gi Maam Ndiaye Savon la te Fanta jamono ji neexul ak Maam Ndiaye Savon, loolu moo tax ñëwul.
Loolu boo ma ci laajee damay sawar. Guy gi tey bu ma yëgaloon nii damay soñ sa ba jekk. Taal def sama oto essence.
Sànnante ay xeer.
Dawal sama oto.
Dëgg la.
Sañ sa ba jekk, takk ci or yi, duy sama paset ba mu fees. Jàkkaarloo ñi ma war a jàkkaarloo. Guy gee ma ñor.
Keneen koo fa dajeel ñoru la.
Ñoruma moom moo ma yëgal.
Mais indi carte bi weesagul, xam naa ne guy gi peut-être dina ko indi.
Ah, Alima Ndione wees na.
Bu ngénte li kañ la?
Ngénte li est-ce que mi ngi naan le 12 xaw ma daal waa le 12 waaw.
Ok.
Léegi yow su ma jëli jee carte bi indi la ko wees.
Non, carte gi ba ma ko indil du ma ko jël.
Ok.
Parce que ba ma la waree woo dafa
Ba ma waree woo dafa paase.
Mais lan moo tax kon fan la rumeur yi jógee, sénégalais yi di wax ni daf ko yónnee carte mu delloo ko, daf ko indil carte mu.
Barki.
Mais am na ñu ni guy gi moo ko wax jigéen Maam Ndiaye.
Ah.
Loolu la ñu wax.
Waaye man en direct laay waxee nii de.
Nee nañu guy gi wax Maam Ndiaye.
Man en direct laay waxee te taal naa sama live 4000 personnes di ma seetaan.
Dëgg la.
Guy gi mel sama càmmin laa la wax de, te sama càmmin lay mës a doon.
Dëgg la.
Yónneewu ma carte ba ma nekkoon Mbuur laa nekk, su ma ñibbisee woo la, su ma ko fàttee sama liggéey xat lu mu waroon def yëkkat téléphone am woo ma.
Woo la, dëgg la.
Fanta gis naa la.
Rappelé waat na.
Indiwul carte, man déggoo man jéeg laa, du ma delloo carte.
Kon leer na.
Kon loolu leer na naa ñi ñoo ko déggandoo. Fanta leeral na digganteem ak guy gi. Internet bi jékki-jékki rek am coow. Ñu jàpp ñu bëri. Zal bu Zal Mbaye plutôt.
Ndeysaan.
Sama xarit bi maa ngi koy nuyu.
Zal ndeysaan. Jéeri ngoone maa sambe waaw.
Nogoy Kara.
Nogoy Kara.
Fii yàggul dara.
Billaay.
Ah, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñooñu ñun dañu leen a bëgg. Mu ñu gis taxawaay bu am solo bi nga xamante ni taxaw ngeen ko ci. Fanta taxaw ci taxawaay bu am solo. Waaye Fanta bu À chaque fois voilà moom duy faral di wax taxawaay yi mu taxaw.
Waaw.
C'est-à-dire ba rumeur yi dafay bëri. Fanta taxawul Nogoy Kara. Taxawul Zal Mbaye. Daf leen a seetaan.
Jëlul avocat sax.
Ak yooyu noonu yëpp ñu ne jëloo nga ne.
Jëlalu leen avocat sax.
Kon de moom moo foo jëlee information.
Jëlalu leen avocat de, dégg naa ko gars yi ñoo ma ko wax, nee nañ jëlalu leen avocat.
Ah.
Cinq voitures moo jël ay.
Kuy cinq voitures?
Sama xarit yaay suñ faal.
Maam.
Maam Ndiaye.
Moo jël cinq avocats.
Moo non, moo jël ay xaw ma quatre xaw ma trois, sama xarit la, moo jël ay avocat. Mais Fanta dégg naa jëlul avocat. Mais nit ñi nee nañu Fanta du wax waaye jël na avocat. Faaw mu leeral la loolu.
Fanta yooyu noo koy dundee en fait Zal Mbaye ak Nogoy Kara. Yéen la ñu doon
Plaider.
Plaider ba loolu fekk leen ci. Noo dundee yëf yi?
Non Alima Ndione, loolu ba ma ci laajee damay sawar. Li ma waxoon laay waxaat te nee naa la li nekk ci man rek laay wax. Li ma jëfe rek laay wax. Li ma mën tamit laay wax. Ndax nit kese laa.
Dëgg la.
Zal Mbaye Ak Nogaye Kara, problème bi sama anniversaire la jóge. Ku ne xamoon na sax Nogaye Kara ñëwoon sama anniversaire, fekkewu ko.
Anniversaire ba dafa rëy de. Chérif, ay boobu tey laay xam ndax aay nga wala aay wa. Anniversaire bu Fanta Mboup bi, boo ma ci cofalee lëf, tey laay xam ndax mën nga wala mënoo.
Boobaa c'est le
Anniversaire boobu la ma njaay toj ko.
Billaay.
La yaa woote gee.
Tey ñu sànnante ay xeer.
Ku la ràccal mbaari xaw ma nga tojal ko.
Butee.
Nga tojal ko mbaari.
Nga tojal ko mbaari.
Mais loolu dafa rëy.
Billaay, dafa rëy.
Ñu leen di plaider Zal Mbaye ak Nogaye Kara.
Waaw, Zal Mbaye ak Nogaye Kara. Léegi sama anniversaire la affaire bi amee woon. Ñu anniversaire ba ca suba ga rek, journaliste yi génn wax. Wax seen interview.
Xaaral ma moo defaral la, parce que loolu moom il faut li ngay wax nii il faut mu génn.
Léegi sama anniversaire ba ca suba ga, journaliste yi génn wax. Wax ci sama anniversaire, xas ma ba ma ràpp. Ah, xas ma ba ma ràpp, wax ju ne. Ñu xam ne ñoom ñoo ma tooñ Alima Ndione. Léegi ba problème amee, détail am, anniversaire bi naa anniversaire bi waru koon defee nii, jokkalan maat benn jokkalan tebeeg nii naa ah yàq lañ, dañoo mën a wanewu lii la ñu mën a bu làmp yi tàqee la ñuy wanewu nangam sàngam. Ñoom ñu wax ba laalaaj naan seen góoru mbootaay yeeg seen nangam sàngam ak ñuy gàddu saag ak ñuy nangam nangam. Zal na gis ci boppam. Te Zal ñëwoon na sama anniversaire, ku ne mun naa ne Nogaye Kara sax fekkewul sama anniversaire, waaye Zal Mbaye taxawoon na ci digg géew ba di jokkalante. Léegi Zal Mbaye ñu ñëw, Zal Mbaye génn, ñu ñëw suñu kër, sama kër. Ñu toog ñun ñëpp di waxtaan. Ñu seetaan vidéo bi. Ba ñu seetaanee vidéo bi, Zal gis ci boppam. Ñun ñëpp toog, ku ne gis ci boppam, ma jokkalante, ku ne xam ne dugaloon naa vidéo boo xam ne man wax naa ci ay bal yëg sama koy photo yi naaw, ñii naaw fi, ñii naaw faa. Zal gis ci boppam tontu. Après xale bu jigéen bi yóbbu leen cyber. Ba mu leen yóbboo cyber, convoqué leen cyber. Man ñoom Zal ba cyber.
Biñ leen convoqué.
Bañ leen convoqué, man ak ñoom ba cyber. Ñu dem ba cyber, convocation bi ñëw, ñu ne il faut Fanta ñëw. Ndax affaire bi ci anniversaire bi la xewoon. Ma dem, ñu convoqué ma, ma ñëw, ma fekk fa nit ku baax ndeysaan. Commissaire bu baax, ku jigéen, bëgguma tudd turam. Ñu ñëw fekk fa, ma fekk fa ñoom Nogaye Kara ak ñoom Zal Mbaye. Ma leen fa fekkee, ñu toog, ñu ne ma ñëwal. Na ñoom Zal xaar. Ñu dugg enquête ma, laaj ma ni mu demee, ma nettali leen nii la, ne leen nanga saa may leen xale bu jigéen boobu de, pourtant de ba muy def vidéo bi man la waxal de. Te ndeysaan yóbbuma ko ci yoon fi mu teg xale yi nii, mënoon naa ko fa teg. Wa ndax man la waxal. Ndax dama naan jullit laa. Bu ma ko fa tegee tey appatalu ma dara, dinaa ko yàkkal, yàkkal njabootam, yàkkal ay famille. Barki Serigne Babacar Sy, àdduna amul solo, naa bàyyi rek mu sedd.
Ah Chérif, yaa ngi bëgg a aay nag, anniversaire bi nekk nii de. Chérif, yaa ngi bëgg a aay rek.
Anniversaire bi sax bëggatuma ko xool.
Mais lii sànnante xeer. Mais Kala Pendo gisee ak Mame Ndiaye Savon.
Anniversaire bi. Anniversaire bi bëggatuma ko xool.
Dafa neex yow Fanta Mboup.
Anniversaire bi lu tax bëggatoo ko xool?
Anniversaire bi année.
Assane Seck. Anniversaire bi lu tax bëggatoo ko xool? Invité yi la wala la?
Lii Sénégal nga dajale, Sénégal.
Billaay.
C'est-à-dire Sénégal nga dajale ci bés bi en fait.
Sénégal laa dajale. Alima Ndione jour bu ma tëlee dama foog lañ ma doon takk.
C'est vrai.
Dama tiit nit ñi daal, dama tiit daal mba boor bi fu ñu ma wisee.
Wallaahi.
Barki Seydina Mohamed, ma kontaan. Tikaloo be la waa ñëwoon na.
Dëgg la. Mais lii dafa war di am, yi war ta jeex. Yi dafa war di dafa war.
Man moom bàyyi naa anniversaire Alima Ndione.
Parce que ci la lii xewee, yaa ngi expliqué bi nga demee cyber.
Waaw, si la lii xewee moo tax dama tuub anniversaire. Léegi ñi ma ndawtaloon ñëpp, xam nga may defanteeg ñoom.
Ah, anniversaire day am ndawtal.
Dafa amoon ay ndawtal, amoon ay jokkalanteeg ndawtal yooyu.
Lan moo tax ñoom Zahra Thiam ñii su may anniversaire duñ ma ndawtal? Fanta, man léegi yéen lay àndal de.
Foofu nga bokk.
Ah doo déedéet, waaye man ñi may àndal amuñ njëriñ.
Amuñu njëriñ.
Amuñu benn njëriñ. Duñ ma ndawtal, duñ ma defal dara.
Alima Ndione ndeysaan, ku baax nga.
Ndawtal jolli ci bés bi.
Waaw, ndawtali jolli. Léegi dama bëgg a taxaw rek taxawaay boo xam ne ku xewle ma delloo la li ma joxoon.
Mais yow dootoo anniversaire.
Non, tuub naa ko.
Léegi nag bi ngeen demee ba cyber, ñu laaj la.
Léegi ba ma demee ba cyber, ñu laaj ma, ante woo ma, enquête ma, ma waat Nogaye Kara ak Zal ne leen kaay. Ma wax xale bu jigéen bi, xale bu jigéen ne ma: Fanta, su ma sañoon nag nga jël xale yi yóbbu leen ci xale bu jigéen bi, nga taal sa oto ñu baalu. Ma ne ko loolu duma ko bañ. Waaye aw ma numéro xale bu jigéen bi. Mu ne ma bàyyi ma jox la numéro am. Ma ne ko mën nga ma jox numéro? Mu ne ma mën naa la jox numéro, woo ko léegi léegi léegi. Mi ngi fekk Alima Ndione ci koor. May jaay sama bikit di foire boobu, maa ngi rëkk foire, fi foire bi neexee, fi xaalis bi war a amee.
Nga arrêté sa activité yëpp.
Ma arrêté sama activité yëpp, wacc fa sama xale yi.
Gore nga nag.
Ma ànd ak xale yi. Dugg, mu jox ma numéro bi, ma génn, may leen man maa ngi dem. Ma ànd ak xale yeb leen sama oto.
Zal Mbaye na koy Kara teg leen. Ba ma leen tegee, ma taal oto ba si yàgg, ma fayaat oto bi. Ma ne Zal, mu ne ma naa, ma ne ko bëgguma leen a laaj ci dara. Ma ne ko gis nga xale bu jigéen bi man la tooñ. Su ma neexoon nii mu leen indi fi di leen fi jaabante ma def ko, waaye aw ma jot bi. Te lépp dama koy bàyyi ci loxoy Yàlla. Yàlla mi àtte mu àtte. Ma ne ko dama bëgg nag, laajuma leen seen avis, laajuma kenn avis. Man maa ñàkk jom pour woote. Si laa woo xale bu jigéen bi: allo diw, ci loo ne, yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma ça va. Ma ne ko man la Fanta Mboup. Mu ne ma Fanta, ci loo ne, jàmm sant ak man, yaa ngi ci jàmm? Maa ngi ci jàmm. Mu ne ma, ma ne ko nag damay tuub di jéggalu. Mun naa ne man nga tooñ. Yóbbuma la ci yoon, teguma la ci yoon. Xale yi nga jël yóbbu leen ci yoon, mun naa am dañoo gis seen bopp, ñu xam ne ñun ay jigéen, seen jigéen lañ. Moo tax ñu tooñ. Léegi damay jéggalu, bëgg a indi xale yi ñu jéggalu la. Li may def ni du question ñàkk jom wala ragal. Yaa ma tooñ. Mu ne ma dëgg la, man maa la tooñ, waaye ni ñu dugg waruñu si woon dugg nangam sangam. Ma ne ko léegi yëpp soxla ma ci dara. Ma def téléphone mais libre na ko di dégg, Zal yi dégg, sama employé bi jigéen bi dégg. Xale bi jigéen bi ne ma bàyyi noonu. Lu ñu yoon may ñu jël.
Ah, moom mu ne bàyyiwul.
Lu ñu yoon may ñu jël.
D'accord.
Ma ne ko ah, ma ne ko bàyyi rek, ñu ñooy jégalu, wax ma sa kër fan la nekk, ma taal sama oto léegi ñëw. Lu ma laaj ma def ko ci. Barki Sëriñ Babacar Sy.
Gore nga nag, gore nga. Mu bañ.
Xale bu jigéen bi bañ la. Ma ne ko ah, sagam noonu ko gisee, waa baax na, ma bàyyi mu sedd. Ñu xëy lundi, ñu demaat tribunal. Bañ demee tribunal, ñu téye fa ñoom Zal Mbaye. Ma dem tribunal fekk ji leen fa. Gis leen ñu dugal leen ci garde à vue bi. Ñu toog di waxtaan ñun ñi. Yaa ngi dégg? Ñu toog di waxtaan, xam nga rek. Am na yoo xam ne sax bëgguma fa sax Jaara Alima Ndione.
Non, dañu bëgg parce qu'en fait sénégalais yi xamul, dañuy wax ni Fanta bi taxawu jotee taxawu Zal Mbaye ak Nogaye Kara. Il faut sénégalais yi xam taxawaay bu am solo bi nga xam ne def nga ko ci.
Dëgg la, li may wax noonu, ñoom Zal Mbaye, ñoom li ma bëggoon wax rek, comme ab tribunal ba noonu, foofu dama fay tëb ndax am na foo xam ne bëgguma fa laal. Foofu dama fay tëb. Tribunal ba non, foofu dama fay tëb. Li ma leeraloon lépp leeral naa ko ci laay fa aadama. Ku gëm baax na, ku gëmul baax na. Damay ñëw ci àtte bi. Ci àtte bi laay ñëw. Ba ñu àtte ñoom Zal Mbaye, fekk na ki nga xam ne moom laa jote mu jël avocat.
Xale bu jigéen.
Ba mu jëlee avocat, si laa woo avocat am, ne ko dama bëgg nga wutal ma avocat. Mu ne ma avocat doo ko fi jël. Moom avocat bi ne ma avocat doo ko fi jël.
Pourquoi?
Man ndax problème bi ñun ñoo ko fekkee, taxaw nañ fekkee ko, fekkee histoire bi ni mu demee ak yooyu daal. Kon boo woowee benn avocat day gën a yokk coow li, ndax du xam ne problème bi nan la demee.
Avocat ndaw si moo la wax loolu. Mais est-ce que nekkul tam avocat ndaw si def la pëtëxal wala?
Xaw ma ba tey comprendre ma baak Serigne Babacar Sy li ngay jëlee.